Sanaaw ya Rasulallah, yaa ma bëgg yot nan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu mbooleem téléspectateur wala mbooleem internaute bu ñuy bàyyi xel ci ATV, la première chaîne urbaine bu Mbour. Nuyu leen, ziar leen, bége leen, ñaanal leen Yàlla bu leen kenn ëppale ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi noonu, sama nabien, yéen a ko doon laaj, dafa réeroon nag, comme ni ko olof di waxee, aatuma réeroon feeñ na. Tey nag mu ngi feeñee école 3, suñu kër, suñu rak, suñu xarit, tabaarakallah, di suñu invité, di invité surprise. Dama leen koy dencal ginnaaw bu ma leen nuyoo yéen ñëpp, ñaanal kilifa diine yi, ñaanal kilifa aada yi, yal na Yàlla yàggal leen fi, yokku leen dëgëral ci daraje Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ko defee na ma ko daan defee, di ci jiital suñu wasila, suñu baay, suñu xarit, suñu soppe, di Papa Ahmada Sy bu Seydi Jamil bu Serigne Babacar Sy bu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Mu nuyul ñu mbooleem xalif généraux yëpp, tabaarakallaahu, nuyu kilifa aada yi, nuyu ñëpp. Comme ni leen ko waxee nag, sama nabien tey mu ngi école 3, ñu am invité de marque, tabaarakallaahu, di suñu xarit, di suñu soppe, macha Allah, di Alaaji Ismaïla Dieng, mu tuddee ko le petit nabien, macha Allah. Ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan bu yaatu, fas yéene sekk ak moom lu yaatu yaatu ci wàllu carrière am, waaye itam mu bégal ñu ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba xol yëpp daal di tooy. Kon nag dañ koy bàyyi moom Alaaji Ismaïla mu nuyoo ak mbokk internet yi, nuyoo ak mbokk téléspectateur yu ATV, la première chaîne urbaine bu Mbour. Alaaji Ismaïla, maa ngi laa nuyu.
Xes Pap, maa ngi lay ziar bu baax, tabarakallah, di leen ndokkeel bu baax, di leen bëgge mbokki ATV yëpp. Waaye nag di nuyu gaay yi baax yi ngeen àndal, macha Allah, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boo leen jéggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di jiital nuyoo bi rek suñu wayjur, suñu yaay Fatou Diouf, ak sunu baay Jaaj Jeng, ak sunu mboolem frère yi ci kër gi, ak sunu soxna. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di leen baalu àq. Képp koo xamante teew na fi rek, ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la ziara, di la wax kontaan nañ ci yow. Waaye nag du ma wax benn baat te njëkkewuma ko sama mag Serif Abbas Diop.
Macha Allah.
Ndax lii ñuy def nii moo ñu ko jàngal, yar ñu ci, tàggatal ñu ci.
Dëgg la.
Ba tey képp koo xamante ni bëgg na Seydina Muhammad, soppi ni ngir li ñuy def ci barkeem la.
Sallallahu alayhi wa
Waaye nag di nuyu magam, kilifaam, suñu mag, suñu kilifa, Alxaaji Mamour Samb, di ko ziyaara moom it, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan. Macha Allah, nuyoo bi tedd na, tey na, am na solo, te itam matale na, macha Allah. Ci noonu sax la ñuy toftalee ñun itam suñu nuyoo, nuyu Alxaaji Mamor Samb mu baax mi, suñu mag, nuyu ba itam suñu féete, suñu séddoo, di Alaaji Ngañ Samb, Yàlla na ko Yàlla defal, incha Allah. Waaye itam di nuyu Abbas Diop, di suñu frère, di suñu xarit, moom itam nu ngi ko nuyu, di ko ziar, tabaarakallah. Waaye nag Alaaji, olof mooy wax naan saxaar bu jubee kaar gaar day korne. Ñëpp ñu ngi lay déglu, say soppee ngoog, say am di jàmm, say waaju ñu ngi toog. Balaa ngay wax dara, dañoo bëgg nga léemul ñu jotaay bi, ubbil ñu ko tagg Seyduna Muhammad. Yaa ngoog, soppe yaa ngoog, comme ni ma koy waxee na biir.
Waaja ca Madina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa man yara ma fil damiri wa yasma'u.
Ndeysaan.
Antal muaddu li kulli ma yutawaqa'u.
Billahi.
Sang baa Madina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa man yura jaali sabda idi kulliha.
Ndeysaan.
Yow yaa man ilayil mustaka wal mafza'u.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa man qaza in rizqihi fi qawli kun yonen umnun fa innal xayra innaka ajma'u.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maali siwa.
Ndeysaan, dëgg la.
Faqri ilayka wasilatun billahi wa bil iftixaari Ilayka fahri adfa'u.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma li siwa qar'i li babika hilatun.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billahi.
Yonen fala in turidtu fa ayya babin aqra'u. Wa min alladhi ay waay wa min alladhi wa min alladhi wa min alladhi Wa min alladhi ad'u atifu ay bismi wallahi yonen ni.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Géeru géer ñaay.
Billahi, billahi.
Sang baa nga Madina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kii mooy Muhammadun. Misaala woo lam yaati.
Dëgg la de.
Yonen fi mamada.
Wa abadan laa yaati.
Wa abadan laa yaati.
Dëgg la de.
Ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi wa ajir de billahi inna awsa rusikha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya Muhammad ya habibi.
Def leen ni ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
kunta bi Wa ajirni min laimi Inna awsha.
Ay ay. Bay Faatu binto ba sallu ya ahlal kamali.
Yonnen bi.
Anday baaxil jamali.
Yonnen bi.
Man xawa kullal maali.
Billahi.
Qadru ma zala.
Ya Muhammad ya habibi.
Mooy sunu gér ya Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Patron Patron yi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
min laimi Inna awsha.
Ay ay. Def leen ni ci yonnen bi qadruhu alimu faaqa Daiman sami mukarram.
Yonnen bi. Yonnen bi.
Jaahuhu jaahul muazam.
Ca kaw.
Wajhuhu faaqal hilal.
Ya Muhammad ya habibi.
Waaw waaw ya Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
kunta bi. Wa ajirni min laimi Inna awsha.
Ay ay. Yonnen geeru geer ñi wajhuhu badru munawwar.
Yonnen bi.
Jalla man an sawa sawar.
Yonnen bi.
Ra'suhu miskun wa anbar.
Dëgg la de.
Sha'ru dajil ya.
Ya Muhammad ya habibi.
Njol Makka ya Muhammad kunta bibi wa ajir de min laeme inna awsaru sixar.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waajaangoog, sallallahu alayhi wa sallam, waajaangoog mu nga ca Madinatul Munawara. Nee naa la li fekk yaa ngi koy bëgg yaa gën a tedd ku dul yow, li fekk yaa ngi yëg Seyduna Muhammad yaa ëpp sécurité ku dul yow, li fekk yaa ngi yëg Seyduna Muhammad yaa gën a xew ku dul yow. Waajaangoog, yàlla nañu ko Yàlla dollee bëggloo ci darajay Alquranul Karim. Mu ngi noonu Ismaïla, tagg nga Seyduna Muhammad, ñëpp kontaan nañu, waajur yi, am di jàmm yi, soppe yi, ñëpp bég nañu, macha Allah. Yal na Yàlla wéral baat bi ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yaatal dënn bi. Léegi nag Ismaïla, yaa nu fi dajale, télé bi jógee bërëb ba ñëw fii ngir sa jëmm ji, macha Allah. Ñi lay seetaan xamuñu ñëw yaay, yow yaay kan, lan nga leen di wax?
Waaw xas pap, Ismaïla Dieng benn jeune la boo xamante ne nii ay activité am yëpp mooy Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndaxte mbir bu ci nekk rek mbir la, waaye Seydina Muhammad mooy mbiri mbiri.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la de.
Damay dégg ci sa làmmiñ nga naan yonent bi mooy patron patron yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñun amuñu benn activité bu dul Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag ñiy tagg yonent bi ci dëkk bëri na,
Alayhi wa sallam.
ñi ñuy dégg bëri na, waaye ñi may wax rek naan samay mbokk ak samay am di jàmm ak samay soppe, man awma lenn lu dul Seydina Muhammad Te dégg naa ñu naan nit Bu la bëggee ba di lay jàppale, mu la jàppale ci lim bëgg, mu la jàppale ci lim bëgg.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye li ñu gëm li ñuy def ba defe naa ni sañ nañoo taxaw fu ne wax ko,
Dëgg la.
ndax li ñuy def triché wuñ ci.
Dëgg la.
Defe naa ni tey ji bu ñu newoon billet Makka ngi nii, dañ lay déglu ngir nga tagg Seydina Muhammad Sunu ngor may nañ ñu dem, suñuy kilifa jàngal nañu loo xamante ne ni am nañ fu lay dem def ko ci dignité ak ci fulla ak ci fayda.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag nit ku ci nekk lam gëm la gëm.
Dëgg la.
Nit ku ci nekk lam bëgg la bëgg. Waaye nag ñun amuñu benn activité parce que bu dul woy yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu Ismaïla Dieng, le jeune nabien wala le petit nabien, noonu laa ko tuddee. Mais Ismaïla, tey bu ñu bëggoon ñëw Ismaïla, laataa muy dugg ci woy yi, fi mu dooree ak seeguñ fa, mais Ismaïla fan la jàngee? Ndax jàng na tubaab wala ca daara ja la jógee wala nu mu demee noonu?
Waaw, sëñ Pape, dangaa laaj lu am solo.
Man laaj rek, man laaj mooy sama liggéey, laaj rek moo tax damay laaj rek.
Laajati nga lu am solo,
Macha Allah.
Waaw, Ismaïla nag def na mécanicien.
Mécanicien.
Waaw. Ismaïla def na soudeur. Ismaïla def na tailleur.
Kon Ismaïla mu déggee l'homme 12 métiers, l'homme 12 la woon.
Waaw.
Macha Allah.
L'homme 12 la woon parce que tamit doon ma dugaloon ci daara may jàng.
Dëgg la.
Xelu xale jàpp ma, may daw.
Ngay daw ca daara ja.
May daw ci daara ja. Jël ma yóbbu ma Mburoox. Sama papa bu ñu naan Alxaaji Ndiaga Dieng yor fa daara. Ñu newoon fa, waaye heure buñ suñu papa yóbbee rek ñu dawaat ñu bis.
Dawaat Mburoox ñëw Mbuur.
Waaw. Defe naan sama papa sax duma raw, ndax am na oto yoo xamante ne nii foofu la ñuy jógee di ñëw Mbuur chaque jour. Waaye ñu jëlee ma ci loolu yóbbu ma Njagañaaw ci sama nijaay may jàng tailleur. Mais laataa tailleur bi, soudeur laa njëkk a def foofu. Ba ma demee sama loxo xaw a dagg, sama yaay génne ma fa, daal ma yóbbu ci tailleur bi. Ma nekk fa nag, nekk fa, nekk fa, nekk fa bu bëgg ñibbisi. Bëgg ñibbisi, mu doon ñibbisi. Mu jàpp xale yi dóor rek.
Foofu ca Njagañaaw.
Foofu ca Njagañaaw. Jékki-jékki na ma comme que yow nag dangaa bëgg a ñibbi ba jàpp suñu xale yi dóor. Yaa ngi ñibbi. Ñëw ñu yóbbu ma ci Maguette Diagne ma ne fa. Waaye su ma toogee lenn rek mooy nekk sama xol, tagg Yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma di ko woyantu, di ko woyantu, di ko woyantu ba benn waay nga xamante ne ñoo jàkkaarloo woon place, nurserie la yoroon di jaay ay wëñ. Mu ne ma Ismaïla, sa baat bi neex na, te nga def jàngi woy. Man ko ah, bëgg naa ko de, mu jàppale ma jël. Ma jékki-jékki mu ne ma foo tàggoo sa yaay ak seen waa kër, ma jox la paas nga dem Tiwaawan ci Pape Malick Mbaye nga woy. Ma ñëw tàggu ma sama yaay, ma defar samay bagage, defar samay bagage, xëy rek ne yoon Tiwaawan maa ngi noonu dem ci seen Pape Malick moom it.
Caat.
Caat waaw, ngir mu jàngal ma ak Yonent bi Waaye xëy na Yàlla dogal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Defe naa ne jour bu ñu war a toog sax ngir mu recevoir ma, jour boobu la ma sama mag jël si. Mu ñëwaat ñu yóbbuwaat ma ci téer bi. Mais li may toog yëpp sama xel ci lan lay nekk, jàng alxuraan te Yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw sama yaay na ma te ma laa yóbbu ci Abbas.
Abbas Diop.
Ñëw toog sama nopp. Boobu xaw ma Abbas, kon de sama mag la. Ma dem ci daayira bi fekk Abbas muy way. Daayira boobu laa njëkk bokk, muy daayira Muxtasimina bil kitaabillahi wa sunnati rasul Fekk Abbas muy way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abbas aw naa ko 3 mois yoo xam ci xawuma. Benn jour ma ay fi daayira rek ma dugg rek sama papa sama ko. Ah, yow kuy sa baay? Mu ne ko Badara Diop, sama papa loolu. Mu nekk lu daw yaram. Waaye li ma jëlee ci place boobu mooy mënumaa toog une minute, xaw ma lu may woyloo, mënumaa toog une minute te tagg Yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam. Boobu waajee la bëgg a récupérer.
Te bu ma waaji bu ma borom place bi ne bul woyaat, bala moo noppi ma woyaat, te du ma ko tey, barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du ma ko tey.
Mu jékki-jékki rek dóor ma mbéj. Ma daanu, boobu xale laa ndeysaan, ma daanu ci machine bi. Foofu nag laa fas yéene xam ni yonent bi ma woo.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallaay ndeysaan.
Mu jug nag ngir wuyu si ko, te xam naa ni du gàcceel waaye.
Dëgg la de.
Waaw, defe naa ni ay nit sax dañ naa ñëw na ay Ismaïla, dama nga def métier, parce que métier lu baax la. Waaye bu ma la xoolee xool sama bopp xam ne tene woon.
Dëgg la, te du la tane mukk de.
Ndeysaan, ma continuer ci li may def. Mu métti woon nag ba léegi mu métti. Waaye gëm naa ne Dina neex.
dina neex. Macha Allah, gëm na ne dina neex. Wax nga lu am solo, Seyduna Muhammad du gàcceel waayam, ndax waayu mag ñi ku ñu xool ba ne la yaay waaji rek, waayoo yow rek yaay waaji, te Yàlla ni mu toll kay mbiram, ku mu xool ne la itam yaay sama xarit, yaay waaji. Kon nag jàpp ci Seyduna Muhammad moo wër. Sama mag Alaaji Saad bu Sàmb day faral di wax naan Seyduna Muhammad booy wax ay waxam sa xol day leer, waaye itam say poos day xajam. Macha Allah, poos yi nag xajamagul comme niñ ko bëggee, waaye dina mas a xajam yi ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Léegi dañuy ñëw nga ci li la dugal ci way wala yu demee noonu, loo bëggoon la jaral la ngay daw jàngaka def ay yëf daal di koy bàyyi. Waa ji récupéré la boppam muy yonent Yàlla Muhammad, ni la yow da nga maa war a tagg, da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom war a tagg, nga koy def tabaarakallaahu. Léegi dañuy ñëw nag ci sa carrière ba nga tàmbaleeg léegi, lan nga defagum, ndax def nga ay single, def nga ay son, def nga ay vidéo yu demee noonu.
Waaw xasbab, macha Allah, laajati nga lu am solo. Def naa benn son. Ndax son bi ma njëkk a def préparé wu ma woon ngir def son.
Dëgg la.
Dafa am sama benn mag buy jàng di tagg yonent bi ci kër Sëñ Touba, muy Xaadim Samb.
sallallahu alayhi wa Xaadim Samb.
Bon dem studio ne ma nañ demaale, ma demee aw ko. Waa fay dem ne ma dama lay may loo xamante ne ni moom ngay jox say soppe. Man ko waa baax na, mu ne ma fii na ngay toog nga woy. Maa ne boobu dama doon test rek. Ma daal di toog, xaw ma lu ma war a wax. Ma daal di yëkkati fa Muhammaduna huwa sayyiduna bu naari. Ba ma ko yëkkatee ba daaneel ko, mu ne ma dama bëgg nga defaat beneen son. Dama bëgg nga defaat beneen son. Boo defee son woom nag bu jàllee, heure boo defee son boo ñëwee ci studio bi doo fay dara.
Dëgg la.
Ma toog sama xel dem ci Serigne Pape Malick Sy.
Ndeysaan.
Mu génn àdduna ci weer woowu. Ma toog ci rek bind ci, parce que nag man bind wooy daf may dikkal. Donc damay dox rek. Même su ma toogee nii, su ma gisee, maanaam su ma gisee béy bi taxaw, mën naa bind ci béy bi.
Nga inspiré wu ci.
Wallahi wal Quran. Ah, ma toog man nag sama xarit Ibrahima Faye. Mu xool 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 xam ne war naa mën a bind ci Serigne Pape Malick, ma bind ci. Ba ma ci bindee ba pare dem ci studio bi enregistré ko. Fekk boobu Mamor moo waroon a jàngee école 3. Parce que ma ne ma ah Mamor ya am programme école 3. Xanaa nga boo jógee studio rek nga daw ñëw. Man ko waa baax na incha allahu rabbi. Ba ma jógee studio ba ñëw fekk Ismaïla Sène mu toog. Ma enregistré ba pare jëloon ma décision pour def clip. Mais Ismaïla Sène moom moo tax ma def clip.
Ismaïla Sène men Oustaz Ismaïla.
Oustaz Ismaïla Sène. Boo ko Abbas ne sama rakk ji kat doon def benn single, bëgg naa nga defal ko ñaan, mu ne ko Yàlla ci ay clip topp. Ci ngoon googu laa jëlee décision def clip. Mais nag ba may def clip bi, pour man clip dafa yomb. Kon dafa yombul. Da koy gars yi ay 200 000, 300 000 lañuy laaj ci clip bi. Ah, te man yoruma bu soto baraada.
Dëgg la.
Waaye samay soppe ak samay am jàmm ñoom ñëpp ñoo mobilisé wu. Waa association yeeg suñu avenir rek jug jàppale samay laaj, ñoom ñëpp ñu jug dugg ci nit ñi ñu jàppale leen. Ba tey ñu mën a def clip. Defe naa ni clip boobu ma def lenn laa ci fere muy 5000 francs. Lu ci lépp soppe yee ko def. Ñoo ngi nag ñoo ngi préparé waat beneen incha allahu rabbi ci at mi. Bëgg nañ ba ñoo génn at mi ñu muy suñu deuxième clip. Incha allahu rabbi.
Mu ngi noonu, ñëw nga ci Perspective TV, ñëw nga ci ndax bëggoon nañ cee dugg, waaye rek ñu koy yombalal ñëw daal di koy boucler. Xam naa ni li ñuy temps bi, xam naa li ci des bëreetul, ndax xam naa ni Tabaarakallaahu. Waaye yoon yemul ci benn, dinañ dellusiwaat mu gën a yaatu. Li gars yi di wax dañ doon bippee rek, waaye lii nag ñu fi gis macha allah dina tax dinañ gën a préparé waat ñëw. Lii ñu fi gis ci la ñuy taxaw mooy Ismaïla ak ay soppeem, Ismaïla ak ay am di jàmmam, nañ lay dundee.
Waaye Ismaïla, ndeysaan, man dama nekk nit koo xamante ni nii même boo ma soppul sax dinaa am ak yow jàmm.
Dëgg la.
Dinaa am ak yow benn mbir moo xamante ni nii bu ëllëgee boo ma gisee sax bàyyi ma xel.
Dëgg la.
Waaye nag mënuma nag ne doomu adama laa te duma def ay mbir.
Dëgg la.
Doomu adama laa, damay juum. Waaye su ma juumee, ñi nga xamante ni ñoo nekk sama ginnaaw danañ ma jàppale, danañ ma comprendre. Samay soppe nag ñoom ñëpp comprendre nañ ma.
Dëgg la.
Xam ne ndaw laa, am naa li ma bëgg te li ma bëgg yombul.
Dëgg la.
Waaw, te ci damay toog sax jékki-jékki nit woo ma ne ma waa Ismaïla dafa góor lii, defal lii, defal lii, defal lii.
Dëgg la.
Kon ñoom ñoo ngi may bàyyi xel. Ñu ci bëri sax man maa leen woowul. Ndax defe naa ni man su ma leen woowee day am nu muy nduru, ndax suñu mag Sëriñ Maama seen soppe boo juróom génn àdduna te di 40 guddi yi mu woote moo woote day xaw a nduru loolu. Te wallahi azim xam naa ne su ma woote woon fii day fees.
Dëgg la.
Waaw, ñenn ci koñ bi rek laa woo. Woowu ma benn daayira, woowu ma benn fan ci club, woowu ma benn groupe.
Dëgg la.
Waaye nag samay soppe ñoom comprendre nañ ma, jug nañ it ngir jàppale ma ci lépp. Macha allah.
Dëgg la.
Waaw, ba am na ñoo xamante ne nii fu ne ñoo ngi fay woote ngir bëgg ma jàll. Kon ñoom ñëpp awma seen fay.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Xam naa da ngay ñëw rek ci 2 minutes comme soppee ni nga ko waxee, nga bégalaat leen ci tagg Seydina Mohamed. Bu ñëwee tàggatoo yëkkati jotaay bi ba beneen, ndax buñ sañoon mu gën a kii, waaye nag asamaan si ni mel ak problème de temps bi, te itam image yi lu ko rafetal tam da ciy baax, te lu mu gën a guddi rek gën a num tuuti. Da ngay ñëw ci 2 minutes wala 3 minutes bégalaat soppe yi ci tagg Seydina Mohamed, ñu yëkkati jotaay bi ba beneen incha allah.
Amad Masayaw bal darat zawayaaw Amad Masayaw bal darat zawayaaw ay waay bal darat ay waay xalifaani alhamdulillahi
Ndeysaan.
Waaw.
hada cheikhu rabbahu xayrul wujudi zi alaul mawla.
Ahmad Masaya bal darat sawa Ahmad Masaya bal darat sawa
Ay waay xalifaani bi himmatin aw bi xaalil hada
Moom Xalifa.
Tarbiyatan
tarbiyatan ni'mal murabbi muribul
Waaw.
ribul haqqi
haqqi yardawo
Xalifa Ahmad Masaya
Ahmadu Maza.
ay waay bal darat
bal darat sawa Ahmad Masaya bal darat sawa
ay waay xalifaani bi himmatin aw bi xaalil hada tarbiyatan ni'mal murabbi muribul haqqi yardawo Ahmadu ay waay bal darat
Maam Xalifa. Waaw waaw. Ah. Waaw. Ahmad Masaya bal darat sawa moom mooy Ahmad Masaya bal
ay waay
C'est bien.
darat sawa
def leen nii ci Mambay moo dir moo xam paddu moo dib dandu moo yàgga jëm yaa dondu Mam Maodo yaa tëj lambi lislaam
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw.
Billahi dëgg la.
be am
Ahmad Masaya
C'est bien.
ay waay bal daaran
bal darat sawa Alaaji Moori
Baax na.
Amadu Masayaw
Masaya
Alaaji Mori.
bal daarat zawayawo.
Mu ngi noonu, defe naa li may faral di wax naan ku sa kontaanukaay paanul rek, macha allah kontaan nga ci lii. Waaye nag Alaaji Mori, tabaarakallaahu mu Serigne Saliou Thioune, Moom moo ma war a yóbbu ci Serigne Saliou mu jox ma benn nag ngir sama programme bi. Dama koy booleeg àdduna bi yëpp macha allah. Moom lu mu wax sëñ Saliou Thioune loolu lay def. Yàlla na Yàlla yàggal seen ànd ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi noonu, ñi nga xamante ne seen kontaanukaay day pan dafa bari, moo tax ma ne ku sa kontaanukaay yàqul rek kontaan nga ci lii macha allah. Yal na Yàlla barkeel, ñu yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk ñëpp ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Kon sëriñ bi dañ lay jox nga tàggatoo kàddu yu mujj ci émission bi, nga joxaa ñu ñun tamit ñu tàggatoo yëkkati jotaay ba beneen incha allah.
Waaw xas bab macha allah, ndax defe naa ni tey jii ñëpp ñëwee seen xol.
Dëgg la.
Te yëpp ñëpp ñëwee seen xel. Ci li may waxaat rek mooy képp koo xamante ni bàyyi nga sa yitte ñëw, yal na la Yàlla fay.
Amin incha allah.
Yal na la Seydina Muhammad fay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Seydina Muhammad. Suñu yaay ci koñ beeg suñu tante yeeg suñu rakk yi ci koñ bi, macha allah, amuñu seen fay.
Dëgg la.
Suñu baay Seydou ak suñu baayam macha allah, ah gën ngeen ñoo ñaax ndax lii rek ndam na. Waaye di delluwaat di nuyuwaat suñu waajur bu baax, di leen ziar, di sama baay Alhaji Jaaj Jeng ak suñu yaay Fatou Ndour Diouf. Ah di leen wax rek dégg nañ, kontaan nañ, lii rek ndam na am doom ji tagg Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa di leen gën a tàllal loxo rek, di leen gën a ñaax, ñuy ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu xas jibi mi nga xamante ne mu ngi jógee ba sama ngir bis bi macha allah rabbi. Ah bëggoon naa teel a ñëw sax, waaye xam naa ne taw bee ko tëj macha allah. Waaye di nuyu sunu frère Badara Diop, moom ñoo bokk ndey ak baay macha allah, sama doom Alxaaji Mouri Samb, moom mi di ko ñaanal Yàlla ba mu màgg def li waajuram bi def.
Ndeysaan.
Macha allahu taala. Waaye nag soxna Sini mi nga xamante ni jigéen na ba buur séeréer ba dem, moom lañ doon jàngal macha allah, di ko wax kontaan nañ, yal na Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, yow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax sa disponibilité macha allah. Yow itam yal na Yàlla fay la, yëkkati la ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu sa gaay yi Serigne Jibi ak Serigne Badara, waaye di nuyu sama suñu doom sëñ Mori. Nii la rek, ndax nee nañ doomu sàcc moom foo jaar muy miin yoonu police, soit muy mu màgg di sàcc ñu koy yóbbu, wala mu yàgg di yóbbul papaam añ, waaye foo jaar mu miin yoonu police. Waaye Mamor Samb mooy sama baay, boo taggee Seydina Mohamed daf laa war. Yàlla na Yàlla gën laa taxaw, gën laa dëgëral ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem assistance bi nga xamante ne ñoo fi teew, suñu baay yi, suñu yaay yi, suñu rakk yi, suñu jarbaat yi, tabaarakallaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant nag ñi nga xamante ni ñooy jinney caméraman yi ma àndal, di Alaaji Mori Ñang tabaarakallaa ak Alaaji Mor Ndoom magum kër, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Waaye tamit suñu xarit, suñu rak, suñu soppe Alaaji Souleymane Ndiaye bu XFM, tabaarakallaa, ñu ànd ak moom ci liggéey bi macha allah. Ki doon àdduna ngeen di teewlu muy soppe képp ku bëgg lu baax, waaye itam di xaritu képp ku bëgg lu baax, l'ambassadeur de Nabi, mais aussi l'ambassadeur de tous les Nabiens, Pape Samb mu Seydina Mohamed moo ne woon ci kàddu gi di àddu ngeen di teewlu. Lu fi jub ngeen xam ni mbaaxu Yàlla subhaanahu wa taala la, lu fi dëng ngeen xam ni doomu aadama moo matul. Di leen ñaanal jàmm, di sàkku ngeen ñaanal ñu ko, di wax ni ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba beneen yoon ak jàmm ci daraje Seydina Mohamed.
Wasanaaw ya Rasulallah, yaa ma bëgg yot nan.